Daa war a set.
Tooy ma. Waaw soxna kii.
Waa nijaay.
Waaw, mbaa yaa ngi am jàmm?
Nijaay, xanaa dangaa daanu yow ma mujj ngaa tooy xepp nii di.
Yow daal maa jaar ca talib eseg naa bee, xam nga man dama laa yërëm ci fóot mi.
Dëgg la.
Yow daal xawma lu ma doon def rek ba oto bi ne rëgëj ci bax mi, ci la ma tooyal nii xepp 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 nii.
Oto bi la toroxal nii.
Na sama yére yëpp.
Ay nijaay, lii moom kenn du ko def kilifa.
Man kay maa ngi naa ko soxnaay dana fóotite bay bëgg a dee rek.
Te léegi léegi rek laa pare fóot.
Moom kay Waa xool seetal lool rek.
Ah.
Ah.
Ma ne ko si xaw ma da nga doon daw fitna de, waaye fitna ak sa biir kër gi de.
Fitnam lan moo indi fitna gi?
300 000 yu xale yi di waxtaane.
Mbaadu sëñ Bay dafay ñëw. Wax ma ko, bu dee sëñ Bay la ma dem këram toj lu bonam.
Sëñ Bay ñëw fi de.
Lan la?
300 000 moo dugg si kër gi.
300 000. Da ngaa teggin natt wala loolu kay sant Yàlla la.
Man damaa yaakaar 300 000 dafay dugg ñu koy omelette.
Waaw.
Wala boog di ko demee dibi. Ah, wala boog sa doxaan ba la.
Wax ji dafa mel ne am na ko moom de. Yow man nan laay jotee 300 000 fii ci kër gi ak man ni ma mel ci yow?
Ah moom.
Yow nga xam ne kër gi yaa fiy joxe dépasse. Man bu ma joxee tey du ma joxe suba.
Ma ne ko si moo ma jaaxal. Ah, doy na waar.
Ah.
Doy na waar.
300 000 ma yor ko man mii du ma la ci jox loolu mooy lan?
Ma ne ko si doy na waar de.
Ah.
Waaye nag sama xel nag ñaaw na.
Ah, lan la?
Ndax gone googu ñu naan Souleymane, man comportement boobu sax mosuma koo gis te am dënn nii rek.
Souleymane.
Xale boobu de ñëw ak na fi noo xam ne tey damaa yaakaaroon sa tey daf may mbéj, waaye nag xale boobu lu mu la naral du jàmm de.
Souleymane.
Ah.
Waaw, man lan moo tax man saa bés bu Yàlla sàkk rek ñu engagé sama kër gi, loolu lan la?
Kon nijaay, kon dangaa bëgg a wax xamoo Souleymane?
Non, dama koy dégg ci koñ bi nii rek, man xaw ma booy bi man sekk naa ak moom yooyu ba koy leb.
Nijaay, gis nga ma nag ma fekk si liggéey lu ma la mën a wax, xale bi tey ni ma ko gisee bu fi dellusiwaatee gëmal ni police mooy ànd ak moom bu dul police nag di man moom lu ma si metti rek korite ren bi dinaa téenji.
Ah non non, man lebu ma ko, lebu ma ko de, lebu ma ko de. En tout cas lebu ma ko.
Dinaa téenji de.
Boo ko gëmee baax na, boo ko gëmul baax na, mais man lebu ma ko.
Korite ren bi billaay dinaa téenji.
Lebu ma ko man, booy boo xaw ma ko ba koy leb.
Dinaa téenji wala na ma gàdd sama boolu korite dem yóbbu ko prison ba te man ndeysaan damaa nekk sama te korite ren gi daa nar a saf.
Ah man nag vraiment booy boobu lebu ma ko quoi, lebu ma ko de. Lu ma fi ñëwee lu fi wax, lu fi wax?
Baax na kon, baax na, baax na. Nga maa wax rek bu dee tamit danga koo yore ma fayal la ko, moo gën na batu bi.
Ah ah waaw, kaay kaay nii, kaay nii, kaay kaay ma wax la waa kaay kaay.
Ma ñëw. Ah, baax na.
Gis nga dama doon duur rek ndax man xam naa ni 300 000 moo ko fayut waa ji ci kaso bi la ma yóbbu. Dëgg la sax lebal na ma ko, dama doon fen rek, lebal na ma ko, waaye man sama poos yee bënn dafa wadd, daa wadd. Waaye nag xam nga ko am kudd doo lakk, comme nga wax nga di nga ko fay, maa ngi lay dégg.
Da ngay fen léegi. Yow nijaay, nan laay nekk yow fii si biir kër gi xamoo sama coono. Yow nijaay, man ngay fen. 300 000 ak nu dëkk bi dëgëre. Man biir sa néeguma la koo defal. Biir sa néeguma la koo defal na bëgguma sama doom du jur di am baay boo xam ne baay buy fen. Nijaay, ak ni ma mel ak yow si biir kër gi.
Waaye sama
Nijaay, ak ni ma lay suturaat boo ma waxee ay soxna sa bët, nijaay rus naa la de. Nijaay, man ngay tàng sama xol bi ak weeru koor gi nijaay.
baax na.
Nijaay, man ngay tàng sama xol bi ak yow mën ngaa dëkkee man nii rek bés bu Yàlla sàkk may am man lu ma naqari man jaru woon sax man may doon jigéen.
Waaw. Ok Rokhaya, soo gisee tey ma indi la fii Aïda Mbaye mii de, papaam ak sam papa ay wóllëre lañ, ñooy ànd depuis xale, te kon ñun ñi yoon lañu feddali kóllëre.
Naa. Loolu am na.
Xale la de, waaye tamit mun naa ne mun nañ ko boole ci ñun ndax moom ñun ñoo yem, ndax papaam mook sam papa ñooy ànd, kon papaam sam papa la. Waaw, léegi papaam day def laylatu xadr, laylatu xadr gi sax suñu kër lañ ko daan defee, waaye sam papa ci ni mu waxee nee na ren fii lañ koy defee ndax këram suñu kër ak fii benn la, ndax këram ak kër xaritam yépp benn la.
Dëgg la.
Waaw, léegi comme que nee na fii lañ koy defee moo tax ma ne naa la indi fii kii Aïda Mbaye toog moo wax la ko comme ça pour que nga xamante ni que léegi Aïda Mbaye mii kenn la ci ñun ndax sama rakk la man mii mun naa ne.
Li nga wax kay dëgg la moom, ñu ngi koy rafetlu lu baax, waaye Laylatul Qadr bi de moom mun naa ne man bu ma fi nekk damay génn. Waaw, waaye boo demee man ne man dem naa, ñi ñëpp dem na, dañ koy bàyyi sa loxo rek nga dem.
Ok, incha allah, amul
Waaw.
Yow xam ngeen ne man sama papa kilifa la.
problème.
Yow wax nga ni sax man sa rakk laa, waaye sama papa moom daa bëgg kuy woote te yow boo nag seen Laylatul Qadr boo leen ñëw na ngeen muuru. Yow moom doo kol, yow doo muuru.
Yow nii nga mel.
Yow man duma sa morom, man duma sa morom, ba may juddoo ba may lekk ci ceeb bi lekkoo ci, danga maa bëgg a def sa morom nag, Ndax lan li ma la boole ci ñun ak ma laa mën a supprimer waat na nga réglé, dégg nga ma su may muuru ak ma dul muuru du yaa ma koy wax.
Yow boobu la ngay def su muuru woon sama papa dina la dàq génn.
Réew nga torop, sa papa yaru la. Ñaaka woor gi nag seen kër la njëkkee, neel sa papa muy woor ba pare nga soog a wax keneen.
Damay xaar ba sama papa ñëw ma wax ko.
Yow bu naree am baa duñ toog.
Waaw, may ragal ñu mujjee tak man dama nga ne sa papa ne Ndeye Fatou nee na doo ngay woor. Man xale bi kii dafa xamadi, kii dafa xamadi, kii daa xamadi.
Mu yëg nga papaam de. Yow yaay papam dëgg nag.
Mooy del muuru ay jugal nga jàll si yow nañ te ñoo ñibbi ba xam sax dafa ak sa bopp bu bon bi.
Ak Rose mu saf nañ dem yow.
Soo bay bugg a dem.
Non, télé amul programme na quoi. Genre sketch affaire yooyu, mais bon, am wañ ko dallu rek, c'est ça quoi.
Ah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ah, sëñ Al.
Ah, Zil, na ngeen def waay?
Ñu ngi siyaar, naka yitee?
Alhamdulilah.
Naka tawfeex yi?
Ndalaay kay.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Baarikàlla.
Alhamdulilah.
Ndalaay ndalaay.
Arikala.
Baarikàlla.
Alhamdulilah.
Ndalaay. Na ngeen def ak coono?
Sant bu baax kay.
Naka tàngaay bi?
Sant bu baax.
Ndalaay kay.
Alhamdulilah.
Dégg naa ñëwoon nga kër ga.
Sëñ Al ñëwoon naa kër.
Ah waaw, wax nga dëgg kay. Xam nga yow, boo gisee ma ñëw tey fii, Yàlla dafa def ni xale bu baax nga. Yow waxtu du la raw. Xale nga boo xamante ni bokk ak gone yi nga xam ne dama leen romb ci mbedd mi lu ne ñu def ko. Wax dëgg Yàlla, ku la xam-xam la ci jom ak fulla ak fayda. Ba tax na loolee nga ma lebaloon muy 300 000 yi. Dama bëgg.
300 000 la xanaa da ngaa jum, 350 000 laa lebal.
Ah waa, baax na, ba tey rek, ba tey rek. Ndax nit buñ la lebalee boo fayagut da ngay régler ba mën a fay. Booy wax nga soog a wax. Man ku ma xam-xam ne man dérangeur laa, waaye tey du bisub déranger.
Boo dérangé yaa ciy wét de.
Wallaay yow, billaay yow, billaay. Waaye nag ba tax na damaa bëggoon nga muñal ma tuuti rek. Fan yii xam naa ne am na lu ma yaakaar. Fii ak 3 fan ba 4 rek.
Sëñ Aatu. Sëñ Aatu, 4 fan ak au moins déglu ma rek.
Gis nga booy, xam benn affaire xamal naa la ko. Mag bu dee wax may ko ba mu noppi. Xam nga dama la fay tagg léegi ne la gone gu yaru. Loolu fexeel ba bu naa gis ci yow loolu la.
Sëñ Aatu.
Waaw.
Yaa ngi wax ma lay déglu.
Wallaay.
Dama ne un mois ba une semaine encore loolu dafa bari.
Billaay billaay.
Te xam nga ni man damay céetal. Ñi ñaa ngi may xaar, ñëpp ak may xaar, nga may dofloo di wër si mbedd yi fu nekk nga dugg fu ma ñëw sa kër fekk ma fekk fa soxna si.
Billaay billaay.
Sa soxna si laa rus nag, kon lu ma fekkoon sa kër dama koy jël bu la yóbbu. Xam nga ma maa la gën a dee fuuf.
Rus nga ku jar rus. Rus nga ku jar rus nag. Soxna Ayda moom rus nga ku jar rus, ndax xam naa ni bu fay jotee moo lay fay.
Sëñ Aatu. Xaw ma moo may fay, xaw ma yaa may fay, mais lu ma lay wax benn point kese la, mooy boo góorgóorlu su ma ñëwaat foofu police lay débarquer indi ko foofu. Xajuma si yii de ay caaxaan yii nii, non non, bu ma la koy lebal lu nga lu ne wax nga ma ko, lu ne bëri nga lu ne def nga ko fi. Dégg nga bu baax.
Dëgg la.
Nekk kilifa moo tax nag ba may bàyyi la si biir, sinon maa ngi jënd sama bopp, xam nga bu baax.
Gis nga waxi police googu nga tudd, bëgg naa cee taxaw tuuti, ndax magum jëm mu toll ne man, yow xam nga ni kaso beeg na mu foroxee nga bëgg ma faa dugal ah.
Boo foroxee nga góorgóorlu. Bu nekkee kilifa da ngay def yëfu kilifa.
Waa kii Zil, wax ji lu ko guddal lu ko gàttal mooy may ma fii ak 3 fan ba 4 bu soobee suñu borom naan indi sa xaalis. Xanaa loolu neex na.
Gis nga 3 fan yooyu noonu.
Waaw.
19 heures pile maa ngi indi foofu police.
Jeex na, Yàlla baax na.
Su ñëwul 19 heures pile maa ngi ñëw foofu ak police.
Man kay 3 fan yi ma la wax ak 4 fan yi, maanaam ñeenteelu fan ba boo ma gisul fajar dag ma gis, juróomeelu fan ba fajar dag ma gis.
Yaa ngi koy yokk ak juróom. 3 fan nga ma waxoon, yokk nga juróom. Damaa rus mais ku trian nga pera.
Léegi may ma 7 jours léegi.
Dégg naa.
Léegi may ma 7 jours, mën nga maa may 7 jours?
Dégg naa la.
Parce que trois, xam nga 300 yi sax mën naa ko lijjanti fay la ko de, mais 50 yi mooy doon problème. Loolu tax ma wax la nga may ma 7 jours.
Dégg naa la.
Jeex na, dégg naa la, Yàlla baax na. Kon ñu def noonu.
Tëjee ma sama buntu boobu.
Kon ñu def noonu. Yaa ngi seetaan télé.
Tëjee ma sama buntu boobu kilifa gi.
Baax na, jërëjëf.
Wuyu ma.
Waaw.
Dinaa fa ñëw. Te su ma ñëw doo laay àndal.
Yàlla baax na.
Moom solo laa war def quoi. C'est bizarre quoi. Topp mbedd yi di lépp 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 te doo fay quoi. C'est la merde. Kenn ñi tamit ah.